Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd li saxaar Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Yewwi Askan Wi, ñu bari ñu ngi ko gëmee ci tas gi bi gaa yi créé waate beneen groupe, génne ci Khalifa Ababacar Sall ak ki nga xam ne mooy Moussa Tine. Ñu bari nag kon gëm ni daal léegi ànd booba moom tas na, ndax groupe bi ñu créé woon ñoom ñëpp ñoo ca bokkoon, mais bi ñu créé waat ñoom dañ leen caa beddi.
Waaye Yewwi kay ba mu tasee dafa yàgg. Yàlla xam na ko, ba mu tasee yàgg na trop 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 trop. Tey mënuñoo fexe fexe ba Yewwi am. Léegi kay dañ naan na.
Yewwi lan moo ko tas ak kañ la tas?
Maam ñett nit ñoom neex beroo tëjji seen groupe, tëjji seen bureau, continué naan Yewwi Yewwi. Yewwi tas gi mu tas, gisoo keroog, xam nga Yewwi bët bu set war nañoo mën a def benn communiqué. Bët bu set war nañoo mën a def benn communiqué wax ñu Ousmane Sonko tolluwaayam ak ci lu mu nekk. Ak libéré Ousmane Sonko. Bët bu set rek war nañu bind ab communiqué libéré Ousmane. Waaye kañ nga gëj a gis Yewwi Askan Wi jéem a wax si waxi Ousmane Sonko?
Ah kay, ñooñu communiqué, ndaje mu ñu am daañu ci wax.
Nuy ndaje communiqué, Malick Gakou ngi ne bi ñu leen arrêté bu njëkk ba di leen laaj permis, dañoo communiqué naqarlu loolu.
Waaw, boobu loolu moo leen tax a jóg.
Nga ni?
Loolu moo leen tax a jóg.
De dañoo bind naan non non, Malick Gakou dañ ko war a bàyyi, lu tax ñu koy arrêté nangam bind.
Waaw, loolu dina maa dinañ ci ñëw.
Non, loolu da koo jërut.
Waaw, dinañ ñëw ci Malick, am na élément.
Waaye dama ne loolu jërut, waa Yewwi Askan loolu jërutoo ñu siy bind benn déclaration. Bu ñu dee bind daal fi mu ne nii am na lu ñu leen doy sëkk, nañ bind leeral, taxaw taxaw di woote ay doxu ñaxtu, di woote ay kii, dem si seen parrainage, bu ñu leen aayee ñu demaat feneen wane ay acte. Waaye fi mu ne nii Yewwi xamuñu fu ñu teg seen tànk. Tey nit ñi tëluñu leen, nit ñi tëluñu Yewwi. Yewwi nañ xam ne Yewwi lu tas la, amut. Léegi nag li am
Assane, nan nga mën a gëmloo Yewwi tas na te Yewwi ñu ngi liggéey?
Dafa tas ndax man la laa daan wax naka jekk, tey yaa taxaw fii nga ne ma confirmé nañ ni Yewwi tas na.
Waaw, dama ni li journal yi bind dañu ne dafa mel ni tas na parce que groupe bi ñu ubbiwaat boolewuñ ci Khalifa ak Tine.
Voilà. Waaw, groupe WhatsApp boobu bu Xalifa, ñoom it seen groupe WhatsApp Yewwi bi boolewuñ sa ñee, am na ñu si boole fii. Groupe WhatsApp moom dañuy tijji rek, fi nga toog nii mën nga fee tijji benn groupe WhatsApp.
Ah, bu taxaw Waaw.
Kon groupe WhatsApp boolewu leen woon, pos pos leen boole woon ak toog waxtaan, pos pos ba tas ak kóolute ga daal di tas. Bu ñu àndee àndutuñ si dëgg, dañuy naxante rek. Nag ku nekk xool lu mu defi.
Groupe bi sëñ Moustapha Sy moo ko créé woon de.
Moustapha Sy bokku si de.
Non, Yewwi laa wax.
Waxuma Yewwi de, man groupe WhatsApp ba nga fa wax.
Yow néew bi Yewwi tas na. Non, Assane nag day wax di weddi boppam.
Non.
Yow néewoo fii léegi Babacar Kane.
Yewwi Askan Wi Yewwi Askan Wi tas na laa wax, tasar.
Néewoo Yewwi tas na. Ah.
Waaw, maa ko wax te day continuer di tas, mënuñoo fexe ba mu amaat.
D'accord.
Xanaa beneen turaat rek ak beneen kuréelaat, mais Yewwi Askan Wi moom yeew nañ seen bopp ba mu
Yewwi kon du dem ci élection yi, mën naa dem ci élection yi.
Fu lu mu fay wuti?
Mën nañ am mbër.
Mukk, mënuñoo am mbër.
D'accord. Alaaji, mu mel ni groupe WhatsApp bi Modou affiché na ko léegi sax, muy wane daal li journal yi bind daal mooy tas na, buñ sukkandikoo ci groupe bi ñu ubbi waat te boolewuñ ci Khalifa ak Tine.
Waaw, journal bi moom day tappale rek.
Tappale.
Waaw, parce que ñu retiré ci groupe wala nga waa Yewwi génn groupe ba bàyyeekook waa ji. Mun a Yewwi tas na, loolu mu wax noonu moom moo ko gën a bir ni.
Mais kii nga jàkkaarloo nee na tas na.
Non, tasul, c'est que dafa am ñu ñu écarté ci mbir mi. Dañ leen écarté, biñ leen écarté may leen ab diir pour ñu quitter. Xam ni bokkatuñ ci mbir mi, ñu ne fay dégluy audio. Yaa ngi dégg, Gaaye ne ñii jaruñu. Comprendre nga? Parce que yow tey bu fekkente ni bi yëgatoo ay réunion, débatoo, waxatuñ say wax, xam nga génn nañ la ci mbir mi. Léegi ñu may la pour nga quitter. Au lieu nga quitter, quitter woo, nga ne ca groupe ba di lag-lagal, di dégluy audio, di xool vocal buy jàll ak lu xew. Gars yi far nag ñoom quitter groupe ba, créer seen beneen groupe ne fa, bàyyi la ak groupe ba. Léegi fi mu toll nii bàyyi nañ ko groupe ba, mais Yewwi dañoo toxu. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo fi ne. Waaw, mais Yewwi moom tasut. Mais nag journal bi buy wax loolu dafa am jubluwaay yuy am ci mbir yi, parce que Yewwi tas na, dafa am lu ñuy ragal. Parce que gars yi dañuy ragal coalition Yewwi am candidat. Waaw, parce que xam nañ ni coalition, parce que turu Yewwi bu amee candidat, candidat bu am doole lay doon. C'est que fi mu toll nii loolu lañ bëggul mu ne. Moo tax ñu naan la Yewwi tas na, di la xirtal ci Yewwi tas na. Comprendre nga? Mais Yewwi tasut. Te bu ñu gis nga Yewwi, maa ngi xamal leen bés bu ñu amee benn candidat, comprendre nga, boo xam ne waxtaan nañ ci ba juboo, ñu daa dee dem ci élection yi.
Loolu moo mënta nekk.
Ah.
Loolu moo mënta nekk.
Naa kay, Yewwi Yewwi ñan ñoo fa nekk?
Ah, xanaa Malick Gakou Malick Gakou dama mën wane ne mooy chef de opposition
Non, Yewwi fi mu toll nii, xam nga Malick Gakou mi ngi dem kiiwam, mi ngi def kii, mais xam nga tey mën nañu toog waxtaan.
Tànn.
Juboo ci lenn.
Tànn ko moom.
Comprendre nga? Mën nañu juboo ci lenn.
Aywa.
Mën nañu juboo ci lenn kii mën nañu juboo ci lenn.
Fooguma ko de.
D'accord.
Te loolu bés bu amee mën na nekk loo xamante ni bii lu extraordinaire lay doon. Moo tax fi mu toll nii gars yi li ñu bëgg nag ci jamono ji mooy fexe dugal ci bopp nit ñi Yewwi tas na.
Léegi tas na.
Waaw, loolu lañ bëgg a dugal ci bopp, mais Yewwi nu muy tase?
Tasagul.
Ñaa ñi ñee gars yi bàyyi nañ leen bu yàgg, ñu ne ci groupe ba di déglu audio.
Waaw, ñaar a génn, ñaar a génn ñooy tas.
Lu ñu dox déglu audio?
Ëpp na ñaar de.
Dañ jut quitté.
Ah, ñan la?
Ëpp na ñaar yooyu tax ñoom ñëpp.
Ñooñu bañ leen génnee dañoo war a
Sëñ Moustapha ngi ci. Wuy ma, sëñ Moustapha ngi ci.
Yee, yow bàyyi sëñ Moussa, sëñ Moussa bokku ci.
Ah, Pastef a ngi ci.
Pastef a ngi ci, Déthié Fall a ngi ci.
Déthié Fall a ngi ci.
Waaw, waaw, ñu ngi ci.
Gàkku ñoom ñi ngi ci. Ab Aïda Mbodj a ngi ci. Sëñ Habib kii Habib Si mi ngi ci.
Waaw, tasut.
Léegi fu mu tase?
Dafa tas de.
Lu ko tas? Ñaar ñu génn.
Mais dana leer. Élection yaa ngi ñëw, ñu ngi déglu.
Yow yàgg nga fi wax dana leer te dara leeru fi.
Ah, mi ngi leer kay.
Lu leer?
Lii nga lex nii kay, yow yaa taxaw ni journal bi nee tas.
Déedéet, non, journal bi li mu bind kay kii décortiqué na ko, man dama liir rek li mu bind.
Waaw, décortiqué na ko, waaw, waaye day gën a tas te maa la ko wax.
Lu ko tas ñaar ñu génn.
Duñ am candidat. Yewwi sax, Yewwi coow Yewwi Sonko rek la. Fi mu ne nii Sonko la ñuy diglu rek. Waaw, ñoom Sonko kese la.
Moo tax gis nga El Malick, billaahi yéen ñi toppatoo waa ji di ko kii ak di ko gis nga seen waa ji de.
Tas na, tas na.
Lu ngeen dugg mu tas ko tasal.
Moom El Malick nee naa ko mën naa seetaan sa émission bi nga def si Maïmouna Ndour sax, ndax war naa la see xool lu ma la si kiyal. Dinaa ko xeetaan.
Lu ma la ci lu ma la jëlal
Non, suba dinañ ci ñëw.
Ah alhamdulilah.
Waaw, incha allah.
loo ci ñëwee suba yow l'émission des émissions la jëm.
Ah ah.
Waaw, damay wadd
Waaye fa la jëm.
L'émission de eh way Samba Alaaji dégg nga mu ñuy gàttandu.
les émissions des émissions, voilà.
Ah, te joxe naa ko bu yàgg.
Jeex na, naa wadd ni corox si biir les émissions.
Kon àjjuma la jëm kon.
Incha allah suba la àjjuma di.
Yàgg ma jigéen. Incha allah.
Su laaji
Waaw.
Alxamis, suba la alxamis.
Ah, tey say ja alxamis, xanaa da ngaa fàtte.
te
Tey ji la alxamis, kii bis yi réer na ko de.
Waaw, suba la àjjuma. Waaw, non, yow la.
non, bis yi léeg-léeg dañuy réer.
Aywa, di ci réeru ñu dañu réeral.
Tey.